Nangu ne dëgg dëgg moom takku suuf la, xam ko, bëgg ko, accepté ko, mën cee nangu, aaw bi umpale ko, sëy bee neex, sëy bii neex, bu dee l'islam autorisé na ko, mën na nekk. Loolu ay laaj la yoo xam ne yu bëri dañ koy samp, parce que tamit takku suuf ñi ci bëri après décès waa ji, parce que moom préoccupation bi njëkk après décès la, Yàlla na yeex, mooy xale ba nga xam ne juddu na ca, ndax bu ñëwee taxaw ne doomu diw laa, danañ ko séddalee na ca ndono la.
Dessin la, waaw.
Loolu nag je pense l'islam réglé na ko avant nga fi génn àdduna, ndax lii sa bien am nga ci sañ-sañ may ko ku la neex ci sa dund, même bu dul sa doom am nga ci sañ-sañ.
Àdduna. Waaw. Waaw. Waaw.
Donc loolu moom je pense que mun na ko régler moom laataa muy génn. Peut-être bu dee dafa am ay société nag wala bien yoo xam ne jabar jee xam na ko te bëgg na doom ji am ko, foofu la problème bi di posé woo. Donc mu ngoog, takku suuf la ñuy waxtaanee, dagan na wala daganul. Ñu ngi leen di xaar ci numéro téléphone yi, borom àlluwa yi ñu ko dund ak ñi nga xam ne ñu ngi ci biir takku suuf yi aussi, ñu ñëw def seen témoignage yaay.
Waaw, xam nga man moom question, je crois que dépassé na dagan na. Dama ragal ne mi ngi laaj naka lay def ba ñu wax ko jabaram mu reconnaître, mu xam ne am na wujju. Je crois que moom problème principal am mooy loolu.
Mais xam nga problème am bi ñun traité woon nañ ko fi ci début, waxtaane ko.
Waaw.
Mais dañoo ëmb fi mu ne de manière générale takku suuf. Parce que dañu gis ne dafa nekk débat boo xam ne dafa lëmbi réew mi fi mu ne ci dagan na beeg daganul bi. Mais moom problème am bii nii waxoon nañ ci il y a 2 ans ba amoon conseil yoo xam ne joxoon nañ ko ci, je pense ba moom sax am jotoon na jokkoo ak Njaga ba am yu mu waxoon.
Joxoon nañ ko ci. Ñu ngi yàgg, wallaay dëgg la.
Donc waaw, pour ñu leeral foofu dañ ko andiwaat, waaw kay.
Mais ginnaaw actualité la dañ ko andiwaat.
Xam nga takku suuf mantulaay, parce que l'islam dafa wér, diine dafa leer, dafa ne sooy jël soxna wutal ko ay seede, seede pour bu ëllëgee suñ leen rombee ngeen taxaw, kenn bañ a bàkkaar ci ñaar ñeema romb dañu sëy wala sëyuñu, pour lever équivoque bi ci bopp nit ñi moo tax l'islam ñu ne siiwal ko.
Mais takku suuf day am seede.
Ah, man na xam nga man benn problème rek laa am parce que góor
Du siiw nag, mais mën na ami seede.
waa mën na am seede
Day am seede.
Mun nga andi yenn ay nit da ngay andi.
Xam nga lan mooy takku suuf? Pour ñu wax lan mooy takku suuf. Boubacar li maa ngi lay nuyu ca Thiès. Takku suuf, xale bu ku góor ki day dem takk ji xale bu jigéen bi ci lu dul siiwa, du siiw. Waaye dañ koy takk. Day andi ku ko takk moom xale bu jigéen bu góor bi day andi ku ko xutbaal, am ñaari seede, waaye du bir, kenn du ko yëg, kenn du ko yëg.
bu góor bi ku jigéen ki am ko ñaanal
Am na ñoo xam ne seen takk suuf sax, waaw,
Mais seede yi faal forcément ci membre famille bi lay doon, wala mun nga for ay seede yoo xamul rek.
déedéet, mën nga say seede moom même jàkka ji sax, même biral gu ñu biral, maanaam takk gu ñu takk ci jàkka ji sax, yaay xool kii doon sa seede nga joxe, mu joxe carte d'identité.
jàkka ji
Mais par exemple mun na nekk seede boo xam ne dama for ci mbedd ba fay la xaalis pour nga ñëw seede takk gi. Est-ce que loolu dëggu dëggu am na ca tamit?
Am na ñu koy def, dëgg am na ca wala amu ca.
Waaw.
Beneen bi parfois xam nga takku suuf yu bari fi ne parfois ku sëy ba tas ñun la dañ la koy naxee sax ni la mën ngaa mayee sa bopp, ma xut ba nga may ma.
Waaw.
Nga gis parfois takku suuf yu bari dañ lay wax ni la mën ngaa mayee sa bopp parce que jeeg nga. Xale bu góor bi daal di xut ba ñaan, yow nga jàng faatiha ak salaatul faatiha ni ko may naa la sama bopp. Am na sax ñuy takkee noonu si takku suuf. Takku suuf daal ñooy maye seen bopp.
Ñoom ñooy may seen bopp jabar.
Maanaam dañuy wax ni ku sëy ba, xam nga yàgg ngaa gis ni naan ku sëy ba tas mën nga maye sa bopp, boo dul jànk mën nga maye sa bopp.
Waa ñu ne boo sëyee ba tas mën nga maye sa bopp boo dul jànq. Dëgg la.
Am na àlluwoo yoo xam ne sax dàq nañu loolu. Mais takku suuf yu bari dañ naan la mën ngaa maye sa bopp. Mais léegi xam nga bu njëkk bu ñu dee xool mooy takku suuf yu bari ay jeeg lañ daan doon. Mais léegi jànk yi sax ñoo ngi leen di takk takku suuf.
xale ndaw
Xale yu ndaw ñoo ngi leen di takk takku suuf.
Xale yu ndaw yu mës a sëy,
Léegi nag dafa am ay façon takku suuf. Mooy damay ñëw di takku suuf andi sama xarit, sama waa kër yëguñu, andi man maay andiwaale samay seede, sama waa kër yëgul, duñ yëg.
sa propre famille duñu yëg. Léegi est-ce que seede yooyu wér nañ fa?
Xale bu jigéen bi moom it souvent danaan la takku suuf la, na nga fexe ba yëg ba ki nga may andil bu mu ko siiwal.
Ah,
Yenn saa yi xarit ba daan andi, xarit ba daan ñëw ci ndoxaan gi, soo moytul moom la ku jigéen ki xaritu waa ji la ku jigéen ki sax di def parfois seedeem.
préféré.
Yaa ngi dégg ñu takku ko takku suuf. Takku suuf nag loo xam ne la maanaam man la ak yow ak suñu waay ak suñu gaay yi. Suñu gaay yi mooy ne yaay xool yi borom àlluwoo bu loo ko may. Suñu gaay yi mooy yaay xool ñu la neex ñu seedeel la ko. Yaa ngi dégg parfois sax dañ koy maye maye goo xam ni kenn du ko yëg. Léegi nag loolu nag dafa am ay fan yi passé ay borom àlluwoo yu génn ni dagan na, am ñu génn ni daganul.
Am ñoo, c'est-à-dire que am ñoo xam ne ay kilifa yoo xam ne wóolu nañ leen ci wàllu àlluwoo.
Man moom dégg nga, baal ma Fall. Dooguma la rek, déglu naa ci ñaar, Mansour Diop. Mansour kenn du naat.